Penku Sénégal ak Papa Ousseynou Diallo.
Ginnaaw baalu ak arandu, dëkk bi di Moudéri nag daa dina jël wàllam ci inondation yi, ba tax na yàqu-yàqu lu bëri lañ fa nemeeku, rawatina quartier yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wetu dex bi. Ñoom ñëpp ndox bi nangu na leen, askan wi ñu ngi yuuxu wàllu.
Ndogal Yàlla la, mais comme que nit yi yemuñu vraiment, loolu moo tax ñu ngi lancer un appel, loolu moo tax ñu ngi lancer un appel pour demander de l'aide. Ndimbali la ñu soxla, voilà, financière ou matériel, xeebuñu dara.
Lu wax Moudéri moo xuri dëkk bi di Diawara, ba tax na foofu tamit ay kër yu bëri ndox bi nangu na leen, askan wi nekk ci jaaxle bu métti. Jibi Diallo, kenn ci agent de l'État nag, mi ngi yuuxu naqaram.
Lu may wax ci olof, population Diawara, ndox bi lu mu leen attaqué mënoo koo xam, dafa ëpp dayoo, dafa métti ñëpp, kenn amatul dara. Gouvernement bi ñuy jàppale doomu aadama yi, sonn nañu, kër yi sonn nañu, kër yi ñu ngi daanu, ndox yi ñu ngi dem. Ñoom ay gor lañu, mais nañ leen dimbale, nañ leen dimbale, ñu fekk dimbale leen. Enseignants yi seen kër yi yàqu, ñuy liggéey mënuñoo dem liggéey, seen kër yi dafa yàqu. Dimbale ñëpp, jàppale ñëpp, waxuma te Yàlla tax, parce que c'est un devoir citoyen à leurs endroits. Man nañ ko def. Affaire bi foo ko nattu ëpp na ko. Tey Diawara amatul garage, amatul yoon. Boo bëggee liggéey da ngay jaar feneen pour jëf liggéey, da ngay sacrifié wu, dafa metti. Foo ko nattee weesu na ko. Mais lu may wax ci loolu yëpp, gouvernement bi nañ créé ay lac artificiel.
Ginnaaw situation bu jéggi dayo bi ñu nemeeku ci département bu Bakel, ñi ngi wax ni solidarité nationale war nañ ko manifester ngir ñu dimbale askan wi nga xam ne jaaxle la ñu nekk. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Ñu waxtaane njàng mu kawe mi ginnaaw kàddu yu ministre bi ñu dénk wàllu woowu di enseignement supérieur. Étudiant yu université Gaston Berger bu Saint-Louis ñoom yëglu xam le ni amagul ab déggoo seen digg ak kilifa yi. Ñu ngi wéy di sàkku ñu ne payuk bourse yëpp ñeel seenam njàng. Ci seen kàddu yu étudiant yu UGB, Samba Yela Sow, ñu teewlu ko.
Ci ministre bi li nga xamante ne nii wax na ko ci sortie yi nii mu def ci télévision yu mujj yi, naan que ne d'accord ak étudiants yi ci ñu fay benn xeetu étudiants yi seen bourse, bañ a fay yeneen beneen xeete ñoo xamante ne nii toog nañ 10 weer wala ñoo xamante ne nii sax toog nañ at jotuñu seen bourse. Di wax ne ministre bi li mu wax noonu, di ko wax sénégalais yëpp ak étudiants seen yi nekk Sénégal yëpp, que ne ministre bi loolu noonu mu wax waroon na ak dëgg. Li mu wax noonu waroon na ak dëgg. Mësul déggoo kenn ci représentant d'étudiants yi pour wax ne dinañ fay xeetu étudiants yi seen bourse, ñàkk fay ñeneen ñi seen bourse. Mais étudiants yi nee nañ que ne ñoom toog nañ 10 weer, ñii tamit toog nañ at, mënuñoo jot seen bourse yi. Loolu nag coordination des étudiants de Saint-Louis mi ngi koy ñaawlu, di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Wax que ne étudiants yooyu noonu nga xamante ne nii ci ay bor lañ doon dundee 10 weer wala di dundee ci ay bor at, ne leen fay seen xaalis nu mu gën a gaawee. Lu ko may nag, coordination des étudiants de Saint-Louis dina utiliser moyens yëpp yu mu am pour xeex ak yelleefu étudiants au Saint-Louis.
Ñu des ak wàllu njàng mi ak waa Sendou. Ñoom nag ci njàng mu diggu doomu gi di wàllu enseignement moyen, am nañu collège bu bees, muy kon luy tàqale gune yi ak dox yu métteek dem ba baax ñi saa su ne daa fa jàngi jee. Loolu nag ñu sante ko ñoom entreprise bi di Oryx Énergie, muy lu maire ab Sendou rafetlu. Monsieur le maire Arona Ndoye, ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Bi ñu indilee lii tey, ndax njàng mu mën développer réew. Bu jàng amul, xam-xam du am. Boo xam-xam amul, dañuy tatone te tatone baaxul. Lu nu mën lu dul sant suñu borom, ñoom tam nu gërëm leen, ndax valeur parce que 250 millions la, du lu ndaw. Mënal ñu ko suñu bopp, bu nu gisee ku nu ko mënal, du ñu sant suñu borom. Fi xale yi dinañ fi jàng pour xam am xam-xam, ëllëg nu war a am ay docteur, wala am ay philosophe, wala am ay enseignant, ay professeur, ndax bu jàng amee rek ñëpp a noppal ko. Waaw, xale yi bu njëkk dañuy obligé jàngi Bargny ci collège bi. Léegi nag am nañu seen collège bopp, fii la ñuy toog. Ça va alléger les dépenses pour les chefs de famille. Ku daan jox sa doom 1000 francs mu dem, léegi 200 francs nga koy jox, peut-être bu génnee récréation am lu mu si jënd.
Dëgg la, oyofal gu wér ci wayjuru ndongo yi nga xamante ni daan nañu jëlee seeni doom Sendou ba baax ñi ngir ñu jàngi. Am nañu léegi collège d'enseignement moyen, 250 millions dem ca ci ndimbalul entreprise Oryx Énergie. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mbir mu yéeme ca diwaanu Saloum, ndax léegi ñoo fa yëngu ci wàllu transport bi ak commerçant yi dañuy lànk ku leen jox xaalis yi di ay pièces su 40 dërëm wala pièce su 250 wala 500. Muy nag lu sonal lool askan wa ca Kaolack, rawatina soxna yi. Moo waral it yëgluk waa ASCOSEN diwaan ga. Ñoom nag jàpp nañu daal kilifa yi war nañu taxaw ci doxalin wu ni mel. El Hadji Abdou Badio la ñu ci àndal, mooy président ASCOSEN Kaolack. Ñu teewlu ko soxna Fatou Mbow.
Fan yii yëpp seetlu nañ fii ci région Kaolack ay ñoo xam ne dañuy bañ maanaam 50, 200 ba 500, alors que loolu du yoon, parce que suñu yaay yi dañuy xëy di dem marché ou bien boo dugg ci oto yi nga gis ñoo xam ne dañuy bañ xaalis bi. Loolu kenn xamul fan lañ ko teg. Alors que temps yi passé, directeur BCEAO woo na ñëpp ñu toog, police, association de consommateurs, commerçants ak transporteurs, pour que loolu xaalis boobu kenn war koo bañ, dafa war a circuler ci dëkk bi. Mais dañoo gis ne ba léegi loolu dafa nekk ci dëkk bi, dañuy bañ xaalis bi. Moo tax maay lancé Kaolack waay, képp koo xam ne gis ngeen mu bañ xaalis boobu, saisir leen police mbaa ngeen saisir ASCOSEN. Bu ko defee, bu demee foofu, yoon dina teg li nga xam ne mooy loi, mooy yoon ci kawam, parce que amul droit di bañ xaalis boobu. Bu ñu gisee yu mel noonu, nañ ko dénoncé, parce que xaalis boobu su fekkente ne dafa nekk xaalis boo xam ne bu ñu interdire la, ou bien doxul, ou bien nga ne dafa yàqu, ou bien dafa def neneen, nga ba nga ne doo ko mën a jënd. Mais nag xaalis bu normal, soo demee ci magasin yi mbaa nga dugg ci oto yi, suñu yaay yi nga xam ne dañuy dem marché pour ndugee ak yooyu noonu, soo demee ci marché bi dañuy bañ ñu ne xaalis boobu dañ ko téye. Loolu kenn xamul fan lañ ko teg. Maa ngi autorité yi pour que mooy ñu saisir ñu loolu. Moo tax bi loolu amee, bi réunion boobu amee, rencontre ba entre association de consommateurs, transporteurs yi, commerçants yi ak BCEAO, police teg nañ fa koo xam ne boo fa demee, incha Allah, ku bañ xaalis boobu bañ koo téye, boo fa demee dinañ ko téye, parce que amul droit xaalis bi nga xam ne xaalis bi dafa baax. Loolu yaakaar naa ne ñu ngi koy ñaawlu fa ñaawlu yem.
Mu ngoog jafe-jafe beneen kon ci waa Saloum. Wàllu koom-koom, ay ndawi FMI gane fis lëf ay fan Sénégal. Ñoom nag seetlu gi ñeel sunu koom mooy am na ci cooxe ak rëq-rëq ci wàllu budget beeg doxalin wi, ba ci déficit u 100 yu jël 7 yu tegal 5. Naam wuute na sax ak 10,4% yi Ousmane Sonko waxoon. Waaye ñoom waa FMI ci gàttal la ñu wax mooy ay xat-xat daal ci wàllu doxalin ak budget, faaw ñu daal di takkaat ndigg ya, lu ko mooy du yomb. Moom Ousmane Sonko dem ci page Facebook am nag doon indi leeral ci li waral nit ñenn ñi jàpp ne xëy na daa may yeexite ci daal di lijjanti ci wàllu yoon mbiri ñi saax-saaxee, bu dee am na xaalisu askan wi. Képp koo xamante ni dëngaloon nga ca, ñu jaarale la yoon. Moom nag jàppul ne yéexte da caa am, daa fekk ne lu ni mel faaw ñu taxawal ab ëtt bu koy yittewoo, mooy Haute Cour de justice. Ca loolee faaw ñu am majorité Assemblée nationale ca élection. Kon xam ngeen ni 17 novembre la. Ñu déglu ko moom Ousmane Sonko démb ci page Facebook am.
Bi ñu toogee ba léegi, la ñu taxawee Sénégalais mooy wax leen dëgg ak jëf dëgg, càmbar réew mi, wax leen li fi nekk ak liñ fi ba ak niñ ko yàqe, te fas yéene it lépp li nga xam ne conséquence la ñu tiire ko, mooy ku fi def rek lu defuwut dañ ko layoo. Loolu bokk na ci solo sax am majorité bu confortable ci Assemblée nationale, ndax lu bëri ñu naan yéex na, dafa yéexul, waaye dafa fekk yoonu réew mi moo ne am na xeet yoo xam ne ñi ñu mel ni ministre ba ci président de la République ak ñu mel noonu, kenn mënu leen àtte lu dul Haute Cour de justice, te Haute Cour de justice Assemblée nationale moo koy taxawal. Procureur mënu leen woo, juge mënu leen woo. Loolu bokk na ci ñenn ñi nga xam ne tey heure bi waroon na leen fekk ñuy wuyu, mënuñu leen woo ñu, ndax ñoom ñoo yoroon majorité Assemblée nationale te lànk ne duñu taxawal Haute Cour de justice. Loolu lu ndaw la ci solo, mais li ëpp solo mooy barki démb, gannaaw bi ñu càmbaree réew mi fi mu toll, wax leen ni leen gars yi doon nëbb yëpp lii la. Wedd bi nag bëri na, waaye am na werante yoo xam ne jarul ñu ciy sonn. Nañu doxaat tuuti rek, ay fan laa la wax. Démb recevoir naa FMI sama bureau, waxtaan na yeneen ak yeneen. Sénégalais yi dinañu gis loo xam ëpp na sax li ma leen waxoon ci njombe yi nga xam ne bàyyi nañ ko fii ci réew. Moo tax lappi-lappi beeg wax ju bëri ji, fay ay nit ñu lay waxal jaru ko. Waaye gannaaw bi ñu leen waxee ni ñu yàqee réew mi, ne leen woon déficit bi 6 dong la, ndekete déficit bi ëpp na 10. Ne leen li nga xam ne mooy bor bi 73 dong la, ndekete war nga cee yokk nu mu tuuti tuuti 10 points. Loolu mooy li gën a tuuti, lu bokkul ak suuf si ñu jaay yi ñu séddoo, lu bokkul ak contrat yi, lu bokkul ak surfacturation yi, lu bokkul ak or yeeg jamaa yeeg lu ne xam na.
RFM Sport.
Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Aliya, bisimilah ci sport bi.
Waaw, xibaar yi xanaa rek ñu daal di ko door rek làmb, ndax fan yi lee ñàkkul ni jotoon nga dégg coow leeg kan mooy wuutu kii di Bira Sène ci bopp CNG. Bu lutte yëf yi nag daal dina leer ni ki démb ci ngoon, kon bokk la ñu ko daal di siiwal. Ka nga xamante ni daal moom la ñu tabb mu daal di wuutu ki nga xamante ni moom moo di Bira Sène ci bopp lii di CNG bi moo di Malick Ngom. Malick Ngom nag, ci fàttali, moom ab arbitre la ci wàllu lamb gi. Donc bokk na si ñi nga xam ne ñu ko doon xëcc, Na ci itam ku ci mel ni Bécaye Mbaye. Waaye daal ci mujjantal tànneef gi bu nga xamante ni lii di waa ministère des sports jot nañ kaa def, kon bokk moo di kii di Malick Ngom. Kon bokk
Comme arbitre la moom, il n'a pas droit à l'erreur.
Voilà.
Il fera un bon arbitrage.
Voilà, on l'espère, parce que wax dëgg Yàlla mën nañ am benn présomption bu baax ci moom, ndax ñun jot nañ ko xam quand même. Jot nañ ko xam ba jege ak moom lool. Ku ci mel ni Georges Déthié Diop, ñoom ñoo bokk fu ñu cosaanoo. Donc ñoom ñaar ay xarit lañu noonu tamit la Malick doonee xarit si ñun. Kon bokk ñu koy daal di félicité ci tabb bi nga xamante ne jot nañ ko tabb, mu daal di jiite kon bokk lii di CNG bu lutte. Bu loolu weesoo, El Hadj, ñu daal di waxtaanee lii di football beeg championnat bu Sénégal. Ni ki week-end bi incha Allah la ñoo fas yéene kon bokk door mbir yi ci yoon googu li nga xamante nag moom la ñu daal di nekk ñi nga xamante ñoo di waa Ligue sénégalaise bu football professionnel. Ni ki dem nag ñu ngi doon amal ab ndaje bi nga xamante ne daal dañ fay siiwal ni bis ni tey jàppale ni képp ku nga xamante ne daal bëgg nga seetaan lii di championnat bi, di nga ko jaarale ci li nga xamante daal moo di jumtukaay xarala yi, waaye nag foog nga fay. Loolu mën nañ ko tuddee sax li nga xam ne moo di pay-per-view bi ñuy faral di gis ci làmb gi. Ñoom nag noonu lañ ko bëgg a jaarale, ndax jàpp nañu ni.
Pour le financement.
Voilà.
Sénégal, il faut ñuy tàmb loolu. Rajo yi sax toujours may plaider nañ fay redevance, même bu dee 200 par sax.
Bien sûr, bien sûr, gratuité amatul fenn, El Hadj, parce que ça reste un spectacle ak engagement yi nga xam ne am na ci de part et d'autre.
Yaa ngi gis ni ñu ngi fay yeneen télévision étrangère yi. Lay xëccal ma câble nangam may fay. Waaw, yow nga nangul ko bitim réew, nanguloo ko sam réew.
Ah, mi ngi noonu. Mais nag gis nga nag Sénégal ñu demee, parce que loo mënti def itam danañ am ñi nga xam te dañ taxaw, parce que 800 francs jàpp naa ni bu fekkante ne ni par match la, xëy na diis na. Mais nañu xool daal nañ ko gën a mën a yaatale, bu ko def mu am benn abonnement annuel wala benn abonnement annuel bi nga xam dina mën a permettre kon bokk nit ki war ko mën a seetaan, ndax football local bi toll na foofu. Gis nañu équipe nationale locale li nga xam jot na kaa def sax ba jël li nga xam te moo di championnat d'Afrique des nations. Ñoom nag ci mbir moomu di waa CNG, la ñu xam ne ni moo di kon bokk yëf yi dinañ ko daal di door ci ndorteelu gi les saison. Dañ si daal di déglu ki nga xamante ni sax sa ñoom la bokk, di ki nga di Pape Sidi Lo, moom la ñu dénk lii di mbirum juridique ci biir Ligue sénégalaise bu football professionnel. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Dajale woon nañ fi club yi ak waa presse bi pour waxtaan ak ñoom ci ñetti mbir. Mbir bu njëkk bi mooy li nga xam dañ ko bëgg a jaay, mooy match yi nga xam ne ceetaan gi nga xam ne mënul ñëw ci fi ñu koy defee, ñu toog seen kër ñu jaay leen ko. Ñu wax tamit ci mbirum règlement, maanaam kayit yi nga xam ne moo ñu lëkkale, te loolu ci lépp ci loolu ñun ñi ci la ñu war a tënku. Ñu waxtaan tamit ci mbirum jongante yi, kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex. Ci mbirum jaay gi ñuy jaay jongante yi ci ñi nga xam ne du ñu ñëw ci stade yi, war a toog seen kër seetaan. Biñ ko xalaatee, dajaloo nañ ba bànqaasu ligue professionnelle yëpp nangul ñu ko, ñu war ko wéyal. Bi wéyal gi amee tam, projet bi teg nañ ko, ñi ci war a waxtaan te nga xam ne Algaf Diagne ak président Walidane ak Abdoulaye Guèye bu Stade de Mbour ñoo leen jiite, doxal ci liñ ci war a doxal ba ñu xam fan lañ jëm. Mu ñu war a yegg ci mbirum tànneef bi, war a tànn ñi nga xam ne ñooy doxal li nga xam ne xalaat nañ ko. Biñ ko tijjee, juróom-ñetti kuréel ne ñoom bëgg nañ ko doxal, ñeent ñi dëkk ci réew mi, ñeent ñi dëkk mbitim réew. Waaye comme ñun mbitim réew, tànn waa réew mi moo ñu gënal, ñu jiital mbirum réew mi, tànn ay entreprise yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi fii, te ñoo ko nar a doxal. Niñ ko nar a doxalee, ñan lañ ciy àndal buñ koy doxal, ñun nan lañ koy saytoo ak nan lañ koy wóorale, loolu yëpp dinañ ko tënk ci li tudd benn charte média. Charte média boobu fii ak fan di ngeen ci jot. Charte boobu, bu ngeen ko saytoo, di ngeen xam lépp li nga xam ne moo tënk projet bii ñu nekkoon, muy projet monétisation, mooy maanaam jaay suñuy match. Bu ñu ko jaayee nag ba am liñ ciy am as tuut, comme projet bi li ko tax a jóg mooy club yi gis ci seen bopp, mu jox leen tuuti koom, dinañ ko jël séddoo ko ak club yi, maanaam ñi koy doxal, kuréel yi nga xam ne ñoo koy doxal te ñu tànnoon leen, ak club yi nga xam ne ñoom ñoo moom football professionnel bi, ñoom ñoo koy séddoo. Ku nekk la nga ca war a am nga am ko ci, comme ça mu yokk say koom. La doon sooxe ci club yi as tuut, muy problème mu koppar yi, loolu sax dina xaw a féete bor tuuti.
Gannaaw loolu daal di ñu kon bokk seq waxtaan ak yenn ci ay sénégalais, joxe seen xalaat ci dogal bi nga xamante ni Ligue sénégalaise football professionnel dal na ko jël. Ñu ànd seek kii di suñu naataango gi di stagiaire fii nii ci rajo Futurs Médias, di Seydina Aba.
800 francs fay nii du solution.
C'est une mauvaise décision de la part de la Ligue.
C'est pas le moment vraiment.
Léegi nag képp ku bëgg a seetaan jongante ci wàllu championnat local Ligue 1 ak Ligue 2, foog mu déplacé wu wala mu jënd via pay-per-view. Tarif yi mu ngi toll ci 160. Cheikh Sow nekk ku bëgg football di wax gis-gisam ci initiative bi nga xam ne Ligue Pro bi jël na ko te mu soxal pay-per-view.
Non, ñun yeggaguñu stade boobu nga xam ne chaîne privée yi ñoom ñooy moom football bi. Suñu football local bi, bu fekkee ni dañ ko bëgg a interdire ñu koy téléviser, chaîne YouTube yi di ko jël ko, c'est une catastrophe pour notre football local.
Bu ñu sukkandikoo ci Buuna Timeda, pay-per-view bi nekk na lu baax.
Waaye dafa jàpp ne ligue bi dafa teel a jël biile dogal.
Lu baax la, mais est-ce que c'est le moment? Parce que boo xoolee suñu championnat dafa néew doole. En fait, gars yi duñ ko suivre lu bëri. Peut-être dina am nit yu koy kii, mais du bëri. C'est pas pour le moment jënd ay PPV 800 francs. Après da ngay gis ñuy kaas fii, jënd naa affaire bi ñëwul, ñu dem ba découragé. Loolu gën a rey affaire bi nag.
Ibrahima Ndiaye, ñu gën ko xam ci turu Kames, nekk ancien footballeur, gis ne méthode bi nekkul lu gën, ndax dafa jàpp ne ñi nga xam ne dañoo bëgg football, rawatina ci wàllu championnat, dem rek ba mbir mi dootu leen ñorati.
Waaw, man personnellement, man musuma ci d'accord, mais ñi nga xam ne ñu bëgg foot nañ doon toog seen kër comme ni ñu fekkee nii si grand place, jàpp seen rajo ay RFM, ñooñu nga bëgg leen fayloo 800 francs ci pay-per-view, non, dañuy tourner la page, nekk ci leneen. Seen YouTube bi moom nañ ko bàyyi rek.
Li jëm ci wàllum pay-per-view, daañu ko tàmbale niki weekend gi ñu dëgmal, mu yemook bëccëg bu njëkk ci championnat local bu saison 2024 2025.
Voilà, kon boog yaakaar naa ne El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi. Di leen jox da dox daje incha Allah ba beneen yoon bu soobee Yàlla.
Na ligue bi continuer loolu mu jógtee de.
Mooy fulla sax bu ñu si El Hadj, gratuité amatul fenn.
Sénégalais ils ont dañoo ragal ay rupture.
C'est un spectacle, équipe bi dañuy regroupé wu, am ay mécènes di ci dépenser seen i xaalis, ligue bi tamit sonn ci di ci dugal xaalisam, di jël ay forces de l'ordre di indi loolu. Nga bëgg a toog sa kër bëgg a seetaan gratuitement, loolu amul fenn. Dañu waxante dëgg.
Dëkk bi Dëkk bi yëpp ay fil la.
Il faut que l'on essaie d'avancer dans ce pays là. Ah ouais.
Ay xaw ma nu câble distributeur te dañuy fay pour télévision ba bitim réew yi.
Alors.
Nan fay pour ñun ñu suqaliku.
Ah, bien sûr, bien sûr.
Nan rajo bi sax léegi ku fi dégloo di journal di nga ma jox 20.
Waaw, loolay dëgg nag Mbaye.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Dakar dina dalal li ko dalee alxemes ji activité yi soxal màggal 100 atu juddu Amilcar Cabral. Revivre Cabral mooy thème xeexoo bi nga xam ne war na yàgg di ruk 4 fan. Ñu war ci amal nag ab exposition ci jaar-jaaru Amilcar Cabral, amal itam projection film, nag noone conférence internationale ak ay kàngam ci wàllu politique, ci wàllu njàng ak njàngale, waaye itam ci wàllu aada yu war a jógee Cap-Vert, Guinée-Bissau, waaye itam yu nekk fii Sénégal. Dañ ci déglu Gisèle Lopez d'Almeida, di député ca Cap-Vert, nekk ki taxawal parti PAICV fii ci Ndakaaru. Moom moo taxawal bile xew-xew.
Suñu héros national la. Loolu moo tax dañ koy gërëm di ko sant, parce que tey moom moo ñu jox suñu identité, suñu nationalité. Loolu lu rëy la. Te it moom xeexam sax amul limite kese ci Guinée-Bissau ak Cap-Vert, parce que moom finalement empire colonial bi, empire portugais yi la yàq, parce que ak seen xeex bi, loolu moo tax Angola, Sao Tomé Principe, Mozambique, ñoom yëpp tamit ñoo am seen indépendance. Parce que xeex bi daf ko teeloon a commencé, daf ko commencé Portugal ba mu nekkoon étudiant en agronomie. Il faut ñu wone kan mooy Amilcar Cabral, xeex yi Amilcar Cabral bi lan la woon. Ba pare dañu bëgg a won tamit ay documentaire boo xam ne nit yi danañu gis pour ñu xam ne tey man gisuma keneen ci Afrique boo xam ne xeex na ni Amilcar Cabral def sur le terrain. Ah, di pour mu am lu ñu am tey.
Cérémonie d'ouverture bi jàpp nañ ko tey ci ngoon bu 16h jotee ci musée des civilisations noires. Jamono yooyu, Dakar mon amour di cycle cinématographique bu ñu jagleel Ndakaaru mu ngi wëy. Dinañ wone niki tey ji ñaari film, muy Yadikoon bu Marc Bicavez ak Jom bu Ababacar Samb Makharam. Ñu déglu ci Ken Aïcha Sy mi taxawal projet bi ca Institut français.
Ce cycle cinématographique veut
Li lay jëm ci wàllub cinéma, boo gisee li ko waral moom mooy gën a jëmmal wane ay réalisateurs sénégalais wala ñu dëkk sax bitim réew yoo xamante ne dañuy daal di produire ay film jagleel ko ville bii di Dakar li ko dalee année 90 ba tey. Ci loolee, jeudi bu nekk bu 20h jotee dañuy daal di amal court métrage ak long métrage yoo xamante ne dañ koy présenté public bi. Àjjuma ju ne nag, gannaaw jullib tisbaar bi, ñu daal di amal ay waxtaan ci ay sujets yoo xamante ne film bi daf ko daal di évoqué. Loolee ñu ngi koy duppee Atayeb vendredi.
Sur les sujets qui sont soulevés par les films.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Société industrielle papeterie express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, Seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yuuxu wàllu gi jibe Bakel moo xëy di riir ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Dexew Sénégal gi débordé, togg askanu fitna gu rëy, dugal leen ci jaaxle gu ñu xamul fa ñu koy waxe. Moo waral journal Groupe Futurs Médias bi solo daalam dem fa. Maire bu Ballo ak maire bu Diawara ñoom it sol seeni dàll ànd ak waa L'Observateur, dugg ak ñoom biir Bakel ngir wan ko inondation yi ak yàqu-yàqu yu mu fa jur. L'Observateur gis na ci dëkk ba it lu ëpp 35,000 ci ay doomi aadama yoo xam ne seen lépp a taxaw, 35 000 personnes yu dem ba mel ne bokkatuñu ci daaru dunya. Askan wooye, L'Observateur ne nañu ñoo tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu ci état bi. La Sénégal nañu état baa ngi ñëw, ndax dégg nañu démb premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko mu ne état bi génne na 8 milliards ngir taxawoo ko askan wi loru ci inondation yu am doole yi am ca Matam, Bakel ak Tambacounda. Fa mu ko doon waxee moom Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu fa la waxaale ab collecte de fonds bu ñu war a tàmbali, dajalee koppar ngir campagne ko. Les Échos nañu campagne levée de fonds bu mag a mag la Sonko lancé démb. Nee na képp ku bokk ci ñoom, boo dee ab ministre wala nga di ab chef d'agence, na nga cotiser 1 million. Képp ku di maire bokk ci ñoom, na nga cotiser 20,000. Sàkku ne ci jeunes yi ku ko mën te am ko nga génnee 200 di 1000 francs jàppee ko ci combat bi. Les Échos nañu loole mi ngi ko def ci jamono joo xam ne askanu Bakel ak Tamba ñoo ngi xuus seen ndox ma. Public yéene kay nañu lu jëm ci financer campagne bu Pastef ngir législatif yi, li Sonko sant askan yi mooy cotiser leen jox ñu ñu gundaandaat ci. Journal bi gis ne ronxañi baadoo la nar naa siimati ci rey buur ci réew mi. Journal bi di Le Public dem ci sax ba di ñu wax ne waa kër gi mu di caat ak kilifa seen way wi ñu fi wayoon di jugu fi à quand le sérieux, xanaa léegi war nañoo mën a tàngalaat way ba. Point actu nañu élection législative yi 17 novembre ca la war a am. Donte campagne bi tàmbaleegul, waaye Ousmane Sonko moom door na campagne am, woote na méga meeting bu mag ginnaaw suba ca Dakar Arena. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne liñ doon xaar ci moom Ousmane Sonko mu di mu tontu Macky Sall, defu ko benn yoon. Source nañu waaye waa FMI defal nañ ko ko. Li waa Fonds monétaire international wax démb ci situation économique bu réew mi dafa dëggal li gouvernement bi waxoon. Tir bi nañu Edouard Gamayel mi jiite FMI ci Sénégal nee na Sénégal mi ngi ba léegi ci guddi gu ba setagul ci wàllu koom ak koppar. Bés bi Le Jour nañu waa FMI xamle nañ ne déficit budgétaire bu Sénégal akub detam ci diggante 2019 ba 2023 romb na sax li gouvernement bi waxoon. Témoigné li mu gis ci conclusion bu mission bu FMI bi mooy dëggal nañu waxi Ousmane Sonko yu weddi waxi Macky Sall. Li waa IGF gis ci déficit budgétaire bu Sénégal ak ci dette publique am ci diggante 2019 ba 2023, Sud Quotidien nee nañu moom la waa Fonds monétaire international gis ñoom it, ba tax ñu sàkku ci Sénégal mu jël ci ay mesures yu wow koŋ. Le Quotidien bi na ne waa FMI seenum xel dalul ci li Sénégal di dund ci wàllu koom ak koppar, mu di situation économique ak financière bu réew mi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Soleil national mi ngi ñuy yegg li mu santaane di ay directive bi ñuy def démb ndajam conseil des ministres, mu di ay directives yu jëm ci wàllu emploi, wàllu agriculture, napp gi, nu ñuy def ba wàññi train de vie état bi ak nu ñuy def ba projet bi di vision 2050 dugg ci bopp askan wi. Li mënut a dugg ci bopp journal Enquête ba tax mu xëy di ko waxtaane mooy xeeti politiciens yi am ci réew mi mel ne ñu yor jikkoy wañ, fu tooy rek ñu dem tak fa. Journal bi nañu gis nañu ñoo xamante ne ji bi Ousmane Sonko di doon opposant amul luñ ko daawul yàq. Sonko nekk pouvoir tey, ñu bari ci ñoom tàmbalee roñu wutali Pastef ndax seen intérêt bopp. Moo waral journal bi nañu ca Médina Wandifa am na fay militant Pastef yu fa nekk, nee nañu xel xalaatul ñuy ànd ak transhumants yi naan ñoo ngi campagne, war gaynde leen ko gënal. Ki war gaynde dëgg mi ngi ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk journal bi. Benn waay la bu détourné 5 millions yóbbu ko ci naar bi, joué ko pari foot, Yàlla natt ko mu perte lépp.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Aliou Ba. De xam naa ne moom réew mi bu fekkee ni liggéey dootu fi joxe xaalis, fa la ñuy mujj ñun ñëpp dem wuri ji. Jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm. Ci kanam tuuti penco gi RFM, mbokk yi, dinañ ànd ak ki nga xamante ni mooy monsieur Baforé Kalou. Monsieur Baforé Kalou, président association des anciens sous-préfets du Sénégal pour la promotion du développement territorial, maanaam lépp lu tax a jóg rek suqali gox-goxaat yi. Ñu ngi waajal sax ñoom association bi benn ndaje ci wàllu état civil. Am na solo lool réew mi, xam ngeen wàllu kayitu juddu yeeg yeneen lëmbe na ko. Léeg-léeg sax nga gis ku la ni mënuma am kayitu juddu ndax sama kayit la nu sàcc ak wala jaay ak yeneen di yu garaaw a garaaw. Daañu ko waxtaanee ci kanam. Tey la alxamis également, seen émission Yoon Wi, monsieur Abdou Karim Sall la ñu ci àndal, ancien ministre, ancien directeur général ARTP, di présentement le maire de Mbao, tête de liste bu AKS ànd ci kóolute ngir Sénégal. Aliou, jërëjëf. Mamadou Mouhamed Ndiaye, jërëjëf. Titre yi laa fàtte rek, xanaa ma fàttali ko wala ma jox la ko. Ndiaye, jàppale ni li gënoon fës ci xibaar yi rek mooy penku Sénégal na woon fa woon ba tey ji askan wa ñu ngi xaar ndimbal ak taxaw, ndax ndox ma moom daa taxawul, dafa bawoo baalu.
Bu dee Bakel la léegi ma nga ba Mudéeri ak Diawara, moo waral ñoom ñu jaaxle lool. Président Faye nag dina fa dem ci xibaar ëllëg ak ginnaaw ëllëg ngir massawu leen, waaye xool li ci war nag taxawu. Étudiant yu université Gaston Berger bu Saint-Louis, ñoom àndunu ak ministre bi ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi ci bourse yi ko waral. Ñoom daal nañ leen fay seeni bourse daal ci anam yi gën, loolu la ñu wax. Élèves yu Sendou ñoom am nañu ak taxaw gu rëy, ndax Oryx Énergie moo yëkkati 250 millions tabaxal leen ab collège moyen boo xamante dina leen taqale ak coono bañ daa daj di bawoo Sendou di jàngi ba baax ñi. Wàllu koom-koom, FMI nee na ak cooxee ngi ci réew mi ci wàllu déficit budgétaire, 100 yoo jël 7 yu tegal ca loolee bu dakkul du baax, donte nag wuute na ak li fi premier ministre Ousmane Sonko joxe woon ne xayma 100 yoo jël 10,5 %. FMI 7,5 la wax. Moom Ousmane Sonko ne wàllu xibaar ak yorinu réew mi fi woon, li tax ñenn ñi wuy ji wunu yoon du ay yeexiteeg yeneen, daa fekk ne faw ñu jaarale ko yoon ca ci fànn woowee, faw ab haute cour de justice ca bu ñu leen joxul majorité assemblée nationale du ñu ko mën a taxawal bay càmbar ak topp kenn. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendoog jàmm.
Spécial rentrée des classes.